Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, mbokki turfis yi. Tey nag boo leen gisee fii ñu taxaw, ñoo ngi au conseil. Au conseil nag, boo déggee ñu wax mooy Aminata Mbengue Ndiaye. Ku ne xam na ne Aminata Mbengue Ndiaye ak diggante président de la République du Sénégal. Waaye ñoo ngi fii au conseil ak waa course hippique. Waaye ñu ngi ciy jaajëfal le président CNG des courses hippiques, Alaaji Cheikh Tidiane Niang. Tey ñu ñëw fii ci au conseil pour def fi réunion ba nga xam si ni. Waaye nag réunion boobu, boo gisee réunion boobu ñu def ko, daa am leen lu nga xam si ni moo ko waral. Parce que dimanche ñoo ngi jëm Louga ci 26e journée ci Grand Prix Aminata Mbengue Ndiaye. Waaye ñoo ngi ciy remercier son excellence monsieur Macky Sall ak waa course hippique. Waaye ñoo ngi jaajëfal le président CNG des courses hippiques. Tey waa IRA TV ñoo ngi nii taxaw fii nii tey ci au conseil. Waaye waa course hippique yëpp nga fi, ñoom Mbaye Diène Mbaye ngi fi, Omar Ba Junior ngi fi. Tey écurie yëpp yi nga xam si ni ñoo nekk ci course di baaxoo di def course, tey ñoo fi daje. Tey ñoo ngi nii ci réunion bi. Réunion bi nag ñoo ngi waaj bis bu mag, ndax bis bu nag ku ne xam ni dimanche bii nu génn demoon nañ ci Grand Prix première dame ca Louga. Waaye ñu am fa journée bu rëy, waa Louga gépp ñëpp génn taxawu tertu gan ñi, yaatal gan ñi ban ñëw def ci Grand Prix bi, génn ci bisimilah rahmaan, génn ci ak jàmm. Waaye ñoo ngi ñaanal Papis Niang mi nga xam si nii ba moo raw ci taxawaa, raw ak ci magistrat. Ñoo ngi leen jaajëf, waaye de jaajëfal Mbaye Diène Mbaye mi nga xam si ni moo raw Grand Prix première dame édition 2021 ci Louga. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ndam di jik ko, mu feete ndam ak jàmm. Tey nag ba ginnaaw ban dawalee Grand Prix première dame, ñëw nañ fii ci au conseil. Tey nag Mbaye Diène Mbaye ànd ak waa course hippique, waaye ànd ak waa CNG, ànd ak ñëpp. Tey ñu ñëw ci réunion bi pour mu feete victoire. Waaye tey ñoo ngi fii, tey ñoo ngi ànd ak waa IRA TV, seen télévision bi nga xam si nii international la. Tey ku ñëw gis liggéeyam rafetlu ko, ndax waa IRA TV ñi ngi def liggéey bu xam si ni am na solo, waaye di def jumtukaay yu am solo, waaye di wane ay image yu nga xam yu am solo. Seen liggéey rafet na, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen wax fii leen di tàggu, duñ leen tàggu, waaye dañ leen a pause fii nii rek ba ci kanam ñu def ay interview. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, mbokki turfis yi. Tey nag danoo toog kenn ki nga xam si ni kenn la ci course, waaye kenn la ki nga xam si ni mooy ci le président CNG des courses hippiques, waaye kenn la ci ki nga xam si ni moom bu dugg see ci course rek daal di am na, muy Mbaye Diène Mbaye. Mbaye Diène Mbaye, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaye, démb bi ñu demee ca Louga loo ñu dawal Grand Prix première dame, nga gañe ko. Tey bi nga gañe Grand Prix première dame, lan la la def, Mbaye Diène, sa fas wi nga xam si mooy ëttu kër Demba Seck?
Waaw, Koso, maa ngi lay gërëm di remercier waa IRA TV. Démb nag course bi sunu borom moo ko doxalee noonu, parce que àdduna bi moom, lu ma faral di wax rek, da ngay gëm sa bopp. Yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp, mais dafa ne liggéey leen, ñaan ma, ma may leen. Yàlla def na ma liggéey di yeewu fajar 5 heures du matin, 4 heures du matin. Yeewu naa ba sama jabar naan ma: yow des fois sax da ngaa dof, xaw ma la, da nga topp fas yi rek. Mais boobu lépp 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 rek am bugg am ndam. Loolu moo waral nag ma liggéey, sunu borom bi ñëw wuyu suma ba may ma ndam bi. Si may ma ndam boo xam ne nag ndam bu neex la, muy Grand Prix première dame. Grand Prix première dame de la fas propriétaire bu nekk ñaan nga Yàlla sa fas raw, muy Grand Prix première dame, Grand Prix premier président de la République. Comme nag ren moom 2021 bi man nag sunu borom bi jagleel, damay sant Yàlla bu baax a baax lu ma ko mayee. Ñi ngi ko xañ tamit mérité wuñu, demee wuñu pour kii ko, parce que wërsëg ñu ñëpp ko yor. Yàlla mooy joxe nag, muy séddale. Ñoom fan yëpp yaa ngi may gis ñu ngi may raw, mais man boo ma rawee, bu ma yoree million dama koy maye, parce que course laa xam. Ginnaaw Yàlla, yonente bi, fas moo ma yor, mooy sama teraanga. Lépp lu ma am si àdduna fasa ma ko jox. Moo tax démb nag ma am mbégte bu neex, Yàlla may ma ma raw première. Di wax si wax si di ñaanal sunu papa Mbay Peex, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ak tan, parce que alxames passé lañ tase Café Dorom, mu ne ma dinaa ñëw si Grand Prix chef de chef Grand Prix.
Ñu joxe ñetti dem départ, sa fas nekk ci groupe bi. Tey foofu noonu lan nga fa yëg tey?
Waaw, loolu xam nga course bi nu mu demee la, box yi ñëwul, fas bi gisoo ko, nit mënul wax ni sama fas bu heure bu ñu jógee départ sama fas si topp na si.
Topp na si, mais nag liggéey dafa am liggéey. Man xam naa ne loolu muy def yëpp yëngalu ko, parce que da koy chauffé, da koy chauffé moo tax yëngalu ko. Xalaatuma nag day sonn ak du sonn, mais gis nga ba ñu may départ bi, boo njigee moo njëkk génn, mais dafa ànd dafa am jockey bu nga xam ne cavalier la principal, daf ko téyewaat récupérer fas bi nooy deuxième souffle am. Loolu moo tax mu ñëw ba ñu amee 1000 mètres mu ñëw ànd ak ñoom.
Sa dernière kàddu, Mbaye Diène, li nga wax am na solo lool, ñoo ngi lay ñaan Yàlla ndam li jigle. Waaye sa dernière kàddu, lan ngay wax tey waa IRA TV bi nga xam si ni ñooy def lii en direct partout dans le monde, waaye partout dans le Sénégal, ñi ngi seetaan direct bi, ñi ngi seetaan Mbaye Diène Mbaye, lan ngay wax waa IRA TV?
Li may wax waa IRA TV mooy ñun propriétaires yi nañ dalal suñu xel yi, xam ne lu kenn mënul def dara te Yàlla suñu borom àndu ci. Man Mbaye Diène Mbaye de, barki Cheikh Ahmadou Bamba, Musuma toog naan diw defal fas jiw jàmbur, amul, xaw ma ko.
Rawal.
Sama maam yaralu ma si loolu. Sama maam nee na ma bul liggéey fas jàmbur, waaye ku liggéey sa fas dina ko gis.
Wallaay wallaay.
Moo ne booy dem course, jëndal sa paquet suukar, sa juróom-ñaari soow, saraxel, waaye képp ku yëkkati sa fas pour liggéey ko, barki Cheikh Ahmadou Bamba da nga koy gis. Loolu moom laa leen nan ànd bokk ndey ak baay, ibbi xol yi, ibbi lépp mu leer, parce que yaa ko yaa xolal wërsëg bu dee ñëw kenn mënu ko téye. Li coon sekk waxoon rek, bu la Yàlla di jox kenn mënu ko téye, mais bu koy rocci kenn mënu ko dox. Démb Yàlla moo ne woon maa koy jël, kenn mënu ci dara.
Mënu ci woon dara. Jërëjëf Mbaye Diène Mbaye. Kii ngeen gis mooy Mbaye Diène Mbaye, moom la maamam El Hadj Abdoulaye Nar Samb waxoon wax ju rëy ja, korkoona mënu laa war taxu laa war mu sala faayam mu sala faayama demba naar góor taaxu ka Demba Sekk mbay ma ci mag. Kon gisoo ni mi ci mbaaw, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla di la jaajëfal, di la wax ndam li Yàlla na la jig. Jërëjëf.
Ko so toogal Abdou Thiam jël la ci may caméraman ci benn caméra la seen ci am muy bii.
Loo doon def ci nit ñi yokk.
Ñi ci des ñëpp la wax.
Mën naa ci yoon bi la ma wax.